Sama xarit ngeen, ñoom génn naa ci ba tàyyi. Di leen ñaanal dimanche jàmm, di ñaan jàmm am ci Sénégal.
Jërëjëf. Alors Birima, ponk bu njëkk bi damay jëm permanence su APR ñi la teg plateforme Ndakaaru ak Amadou Ba, ku mel ni Abdou Karim Fofana jiite liggéey boobu noonu, fas yéene remettre ay parrain yoo xamante dajale nañ ko ba noppi, fësal li nga xam ni def nañ ko ci 19 communes yu Ndakaaru yi. Mu am ca wàll ga koo xamante ne tamit mooy délégué régional bu Dakar, mu di Abdoulaye Diouf Sarr. Moom itam ci ay kàddu yoo nga xamante ne wax nañ ne moo ko yëkkati, ne liggéey googu noonu dañ ko waroon teg ci loxoom, bu ko defee moom mu jébbal ko li nga xamante ne ni moo di majorité bi. Xëccoo am fa entre militant, coow li sànnante ay chaise, lu xew? Ñëpp liggéey lu ñu Amadou Ba.
Waaw, non, xam nga aussi loolu mooy dundal parti.
Xeex bi, xëccoo.
Oui, mooy dundal parti politique.
Ci nan?
Mais oui, il faut mu am rayante, ñafe, gars yi di dóorante, kii maa nekk dëkk bi, ku ne téye sa kii xeex. Mais jamono yi parti Senghor, Senghor moo doon créer tendance. Ndax day ñëw ci dëkk di jaay ay carte, ñu ne yow lañ fa teg, nga dem jël kenn jox doo wut ay carte. Xëccoo boobu, ku ne wooy say mbokk, mais lépp day ñëw ci biir parti bi. Des fois di nga naan ñi ngay xeex, xeex day defar parti.
Nan la mën a defaree parti?
Non, parce que day tax ku ne jël wut say mbokk, ku ne liggéey, y a rien. Dafa am débat dem, du dara lu grave. Xam nga ne di def boo nekkee parti au pouvoir, lu xew ñëpp yuuxu. Xam naa ne ñoom ñaar ñëpp, man je pense que ñoom ñaar amuñu problème. Diouf Sarr ak Fofana.
Amuñu problème.
Non, mun ñoom problème, c'est pas possible. Amuñu benn problème.
Waaw, mais Abdoulaye Diouf Sarr, li nga xam ne mooy li mu gàlloo poste bu amee loolu ñu dénk ko ko.
Waaw, mais Du loolu, du Dakar rek la am. Dëgg wax la loolu, boo demee Mbour, Boo demee Mbour, boo demee Sandiara gi ma dëkk.
war a jaar. Dinañ fa ñëw.
Boo demee fépp am na fa. Am na politiciens yoo xam dañuy dem directement yóbbu seen i parrainage. Ku moom sa parrainage, fu la neex nga koy joxe. Li gënoon ma nga jox ko ki nga xam ne moom lañ samp. Mu yóbbu ko, ñëpp dafa ndox moo gën. Mais politique kii, xam nga des fois da nga naan loolu boo ko defee, xam nga politique.
Abdou Karim Fofana daa bëgg Amadou Ba gis ko.
Waa déet, voilà, ah non, Abdou Karim Fofana booyu Amadou Ba la, kuy liggéeyal Amadou Ba la.
Waaw, kuy liggéeyal Amadou.
Que je félicite, xam naa ko bu baax a baax, sonn la, kuy liggéeyal. Abdoulaye Diouf Sarr aussi du nelawul guddi, yendalul guddi, mi ngi dox guddi ak ñoom ñaar ñëpp àll yoon. Xam nga aw ñàkk ma fay.
Abdoulaye Diouf Sarr mel nañ ko fullaalatul léegi ci li nga xamante ne
si kon ne ko jox responsable bi ñu ko jox.
Jox la responsabilité, jaaraat ci suuf. Bàyyi
Non, kenn jaaru fi. Non, moom dama la amul benn région Sénégal benn bu ñëpp ànd à 100 %, amul.
Amul.
Li xew Dakar moo xew Thiès, moo xew Tamba, moo xew Ziguinchor, moo xew fépp. Il faut mu am benn, ñaar, ñett ñoo xam jubóo ak ñoom. Politique bu ñëpp ànd, loolu dafa politique. Da jor daa feñe yéen opposants yi ñoo gën a garaaw fop.
Déet, bu amoon feneen ñu wax ko.
Non, fa la feneen la ëppee. Dégg ma wax la, gis nga fi parti ba xëy jël ndoo juróomi parrainage, ngeen koy defar, ngeen koy defar naan stratégie la.
Waaw, dinañ
Bonne stratégie. Non, xam nga.
Njëkkeel si sa camp ba pare, sa camp lañ nekk.
Y a rien de honnêtement hein, ay militants, mouvement dam ful, amul benn responsable bu mën a contrôler fulam yëpp. Abdoulaye Diouf Sarr ñëw na fa ci maison de ci kii bi foofu ngay wax noonu, kii maison permanence bi. Ab Amadou Ba ñëw fa, ñu dagg micro bi, xulu am fa. Est-ce que tax na diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba yàqu?
Ah, ñun dara leer.
Non, dara yàqu ci. Kaay na ma wax la, bu ma la nee diw baax na rek, dafa jàppale Amadou. Man Amadou Ba ko jàpp ma sa kaw laa jëm.
Diouf Sarr day jàppale Amadou Ba.
Oui, bu ko jàppale koy maa ko jëkk a tàgg.
Amuñu benn problème.
Non, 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 du tout. Au contraire, au contraire, Amadou day dem kër Diouf Sarr. Au contraire, bu amoon ma moo fi laay taxaw sànni xeer yi ba sëñ tay may sànni xeer ñu gën a ñi maa ngi ñi may sànni xeer ñoo yilif Diouf Sarr. Ñi xeex Amadou Ba ñoo ëpp doole Diouf Sarr. Ñi xeex Amadou Ba ci biir APR ñoo ëpp doole Diouf Sarr, ñoo ma ëpp doole, ñoo ëpp doole ñëpp, ñoo ëpp doole sax Amadou Ba. Sont très puissants, yor ay ndombay tànk, jege président de la République, di ko xeex guddi ak bëccëg, ñooñu koy xeex.
Président xam ko.
Mais waaw, mais bien sûr xam na ko, xam na ko. Amadou Ba xam na ko, man xam naa ko, ñoo xam ne xam nañ leen. Bu tay ñoom lay yàq lu mel ci télé bi, ñu su nekk def ay lobby, parce que ñu en réalité du Amadou Ba.
C'est quoi le problème?
Bëgguñu nguur gi jeex.
Waaw, mais bëgg Nguur gi jeex nag.
Waaw, ñu bëgguñu ko. Kay buñ demee ba, attends, yow buñ demee, yow buñ demee ba élection yi des 2 mois, ñu parrainage waaj a jeex, ay nit di agité report élection, xam nga ne sago jeex na.
Bu demee ba ndey mbili
Yow di nga ima étant jeune ni taxaw télé Sénégal dina xool fi élection yi lan moo xew, nga dañoo reporter élection yi pour defaraat.
Tension yi amoon, ñu ne nañu dialogue, waxtaan. Fexe
Dialogue ñaata la? Waaw, dégg ma la, non, élection élection présidentielle Élection présidentielle.
ci population bi ndax xëccoo yeeg dënn yi tàng na. Société civile di woote jàmm itam.
Xam nga yooyu, dama ne jàmm lu mu jote ak élection présidentielle. Élection présidentielle, politiciens yi moomuñu ko, réew mi moo ko moom. Politiciens dañ cee tuuti lool sax ba ñoom tax naa dañuy reporter élection. Xam nga dafa wax yoo xam ne koo koy wax sa sagoo jeex, da nga salit. Dañoo def yëpp muy échoué, Yàlla dina Yàlla faral leen. Li leen loolu lañ dese, loolu mooy seen yokkatu mujj. Am nañu ne ci biir APR ay kilifa ñooñu xam ne li ñu doon wax fu ñuy mën a jaar pour disqualifier Amadou Ba, pour coow am. Egg nañ foofu.
Ci biir parti APR.
Mais bien sûr, ay kilifa yu mag.
Mais ban lii la leen amal?
Nomination dañuy wax dañoo am nguur.
Parce que bu Amadou Ba
Dama leen nguur Ablaye Wade, nguur Ablaye Wade am nguur Ablaye Wade, ñu ëppoon doole ci biir nguur gi, jege Ablaye Wade, di reer ndox moom, doon dirigeant PDS yi. Dañoo bokkoon PDS bi, dañoo amoon doole.
Mooy.
Dans tous les pouvoirs du monde loolu ci am. Te ñu am doole, soit say mbokk la ñuy doon, soit say jegenaal la ñuy doon, soit say xarit la ñuy doon, soit lu nekk la ñuy nekk. Dañuy bari doole ci nguur gi. Dañ ñoom du question Amadou Ba ak Massamba ak Mademba, dañoo bëggul nguur gi jeex. Am nay homme d'affaires yu ci bokk, ñu gagné ay marché armement lu nekk di ko def, am na ci bokk.
Waaw Birima, li ngay wax nii man dafay xaw a.
Xam nga ñooñu, waaw, non, mun wax la pour dire non, pour ko oui ma pour confirmer la, pour confirmer
parce que moom ci li mu wax dafa ne dafa nekk ci continuité. Bon, bu Amadou Ba toogaatee, ñooñu en quoi ça les dérange bu fekkee ne Amadou Ba moo fi nekk ba tey? Parce que boo bëggee ne dañuy xeex Amadou Ba te.
Ma lay benn affaire. Nguur bu taxee nguur gi, état yi ñëpp koy bokk, lépp beneen benn daa ko ñu demandoo, mais am na pouvoir yooyu am ci nit ki nga seq ak kii fu jógee da ko mën a am ci kii ñëw di nga bokk ci nguur gi, mais doo man li nga mënoon.
Kon dañoo jubóowul ak Amadou Ba loolu.
Non, ñi woo ñe du ñàkk jubóo, mais li par exemple tey yow, ay mais yow li sa am na sa xarit yoo xam ne li ñu yor lañ ci sañ sa collègue bi, pourtant mu ci fii ngay liggéey nii, mu ngi fa xarit boo xam ne nga seq, mu ngi jël xaalisam dem jaay ko sax, du wax dara. Am na xam ne collègue ngeen, yéen boo ko intérêt, mais am na loolu nga sequl. Bon, xam nga ne bëgg wax loolu, xam kay ma wax la, état moo giyaatu ginnaaw. Dañoo salit fi mu ne nii. Ñoo ndem ñooñu lay attaqué, waxuma la Diouf Sarr. Bu Diouf Sarr doon, bu Diouf Sarr tegoon tànkam fenn fu jàppale Amadou Ba, fii lay taxaw attaqué ko tout de suite, sans dara, xam na ko sax moom.
Birima, yow kenn du wax dara Amadou Ba. Ku d'accordul warul wax, ñëpp dañoo war a toog ne teem. Noppi rek. Président Macky Sall xëy na moom mat gi mu am, présence bi mu am ba ñu nangul ko muy yore, kenn waxul, ñëpp ne pat. Tey mu de mu jox keneen. Xanaa nit yi am nañu sañ-sañ taxaw ne ah, ñun d'accorduñu lii wala ànduñu ci lii. Lan moo tax yow nga yaakaar ni kenn warul reprocher
Mais ñi ne d'accord ma, ñi ne d'accord ma ni kenn wax dara. Abdoulaye Diallo, Abdoulaye Daouda Diallo waxoon nañ d'accord ma, damaa wut.
Nangu na ñëw continuer di
Tey la gën a sama xarit, sama xarit ku ko fonk la. C'est quelqu'un que je respecte beaucoup, Abdoulaye Daouda. Lu li mu def loolu la gor def. Ku bëgg wutal muut comme ñëpp. Bi président ne diw la tànn, boole li ko neex ak li ko naqari, li logique ak li logique moom yëpp, ànd ak yaram bàyyi nangu. Loolu mooy loyauté, loolu mooy dignité, loolu mooy grandeur. Macky Sall xëyu xëy tànn, ñun ñoo ko tànn loo, ñun ñoo tooñ Macky Sall. Macky Sall daa woote ne leen man nekkuma kan, wax naa nekkuma candidat, lu ngeen ci xam. Ni ko président, yow yaa ñu fa, yaa xam ku nekk, tànnal ñu. Koo tànn d'accord nañu. Ñaata réunion lañu woote avant ñuy tànn? Yemul foofu. Mu ni yow duma, man duma tànn, damay jox Moustapha Niasse mu consulter leen yéen ñëpp ba xam di ngeen d'accord ci benn candidat yéen seen bopp. Dem dama proposé ñu def élection kii, ñu def ay primaire, nga xam ne ko bu sax kenn mere ko. Ñoom candidat yi ne ko primaire xaju fi. Macky Sall dana proposé dañ def primaire, ñoom ñoo ni ko primaire xaju fi, tànnal.
D'accord.
Waaw, yow léegi bu ñu ñëwee ni ñun ñëpp ñu ko tànnal, mu tànn, nga tëb ne man ànduma ci, doo traître? Ah non, traître nga.
Parce que man dès le départ, non, traître nga, non.
Ne ñoom la ñuy tànn.
Waaw, kon traître nga, lâche nga. C'est grave ça. Yaa gën a grave affaire bi.
Déedéet, bu tànnee te xëy na ñoom xa yaakaar nañu rapport yi ñu sekk ak président ñoom.
Mais kon lâche la, c'est grave loolu. Ah si, man dès le départ laa président, man ba ci bokkoon dafa président, attention, man yow laa àndaloon, yow laa gëm, mais nag man candidat la, man kenn du ma tànnal. Ba ma tànnee ma jël, mais ba ma tànn dama ne candidat. Dès le départ ko carte bi mu leer. Mais tànn la ko tànn, ànd naa ci en pensant que ma la ñuy tànn, ñu tànn kay nga d'accord ma ci yow sa yow bëggoon nga sa papa wala sa mag def loolu. Non, est-ce que di nga mel non rek la.
Du question wax loolu, ñii nangu, ñii nanguwul loolu.
Non, boo nekkee jeune.
Ñii nanguwul loolu jug dem, da ngeen leen ko war a nangul.
Booy, non, yow.
Parce que tamit nekk ci biir bëgg la indil problème, génn dem sax.
Yow ci ñi la yar laa bokk na bu ma bett.
Déet.
Non, xaw ma li ci yow.
Non, Birima, déglu ma.
Non, yow bu tax ma bala.
Non, man def ma.
Waroo def promotion traître quand même.
Non.
Ah déedéet, attends, arrête.
Birima, déglu ma, dama ne ki nga xamante ne àndul ak loolu, mu choisir génn, kooku demam moo gën mu nekk ci biir di yàq.
Déedéet, li mu waroon a def, xam nga nit benn benn baaxu ci.
Ñi dem laa wax, ñi génn.
Benn baaxu ci.
Yow da nga bëgg mu toog ci biir, nekk ci suuf, lobby yooyu ngay wax, ñu toogoon ci biir di yàq.
Loolu benn moo tax may la benn baaxu ci. Gis nga gor Macky Sall, Yàlla ma suturaal, mu xeex ci réew mi, Yàlla ñu jox ko réew mi. Moom moo am contrat ak le peuple Sénégal, du kenn, du man, du yow, du jabaram, du doomam, du rakkam, du waajuram, du jarbaatam, du xaritam, du militant. Moom Macky Sall, président du Sénégal, moo am contrat avec le peuple sénégalais. Moom la Sénégalais jël fal ko, teg ko ci moom mooy rendre compte devant Dieu et devant le peuple sénégalais. Donc bu ko tànnee mu dem ba jeexal, man nga gunge ko. Gunge bu rafet, parce que aussi ànd ak Macky Sall du gàcce, da ngaa liggéey. On a un très bon bilan, c'est ça la vérité. Gisoo fi kenn ko attaqué Macky Sall ci bilan.
Bilan de dinaa si ñëw.
Waaw, non, bilan Macky Sall moom man bu doon toog di ko lim fii ba suba du wér fii mi ngi nii, bilan baa ngi ngeen taf, mi ngi nii ngeen taf soriwul, moom ngeen tiitaroo.
Waaw, xaaral, bilan bi dinaa si ñëw.
Bilan Macky Sall ngeen taf nii seen salle bi, moom ngeen tiitaroo nii. Donc y a pas problème. Donc nga bokk ci loolu, mais yoon moo ni lii la war a mu bàyyi. Macky Sall gore na, bàyyi na. Am na ne war na dem, ñu ne war dem, mu ni man pour l'intérêt de la nation war naa dem, waruma dem banaa.
Ak coow li ci am yépp.
Waaw, mu ne banaa, man mosoo bëgg mu dem man.
Yow personnellement?
Non, mosoo bëgg mu dem, il le sait. Moom sax xam ne bëgg moom mu def candidat, man bëgguma ko woon. Xam na ko moom, li ma wax ne moom xam na bëgg moom mu dem. Bon, Yàlla def na demul. Ñun ñu dugal ko ci benn, dañ ko tooñ Macky Sall tànnal ñu loolu foofu la problème bi amee. Man bu ci nangu dama am kenn ma kenn tànnal candidat dès le départ, kenn la mere. Parce que bu kenn génn ci ñoom ni candidat la à l'époque, mais du ma la mere, amuñ droit, am nga ci droit, mais tànnal bañ tànn nga toog ne candidat la, loolu d'accord ma si loolu rafetul.
Seen génn gi ndax mën na affecté li nga xamante ne mooy électorat bi Benno war a am?
Ah, xoolal, xoolal parrainage ba affecté na ko. Ah, xoolal parrainage ba affecté na ko la soriwul. Wax ji kay ngeen jënd leen nay duñu am sax parrainage nag. Xaaral rek, fu ñu koy jëlee day am.
Man da ngeen raafale parrainage yëpp.
Xaar, bàyyi rek.
Ñu ngi wax ay 3 millions ay.
Parrainage yëpp, booy, wuy ma.
Mais yéen kenn da leen gisul ngeen.
Tu sais que man toute ma tu sais, wuy ma.
Image gisuñu image Wanoo leen ñu fu ñu leen gisee ngeen dugg ci kër yéen a ngeen di taxaw rek ne dajale nañu lii. Man li ma gis laa wax.
Am nga ay luy ay oto.
Image yi.
Si.
Image yi.
Ay looy wax nii, dañoo liggéey dëgg. Dama ne kon je parle sérieusement, man mosu wut parrainage. J'avoue que man mosu wutal kenn parrainage. Ren laa mosu dugg ci parrainage bu ñu wut, mais yombul de. Parrainage dafa jafe, boo ko déglu nii daan lu yomb la, mais c'est très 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 difficile.
Ah, yéen ni ngeen ko defee dañ ne mel ni yomb na si yéen.
Non, yombul, dañoo jóg xeex. Xam nga appareil la, appareil la, gars yi am na ay moyens de le faire. Appareil la, appareil la.